Asalaamaaleykum gars yi, asalaamaaleykum gars yi. Iran Ndaw, yow laay waxal. Iran, nekkal mag te xam ne kilifa nga, daa am ñu lay déglu, am ñu lay suivre. Ñépp nag neen ma bul saaga Iran. Iran kilifa la, diina ji la fa nekkal, l'islam nga fi nekkal. Waa l'islam nga fi nekkal. Toog ci télé yi, caméra yi tiim la, ngay wax ay jong naa ñaari yoon ak jongal nan ma ñetti yoon ak ah damaa jong jonguwaat, jong jonguwaat, jongaawaat. Non sa waay, loolu dafa ñaaw. Iran, loolu c'est honte. Kilifa nga, man duma la dépassé de. Bu doon kenn mu am na fu ma jaar, mais oustaz nga, kilifa nga. Télé yi buñ la tiimee, lu nu dugal la ni wër. Bu la télé yi tiim, micro yi tiim la, ngay ratatati mel ne métti bu bënn. Non, c'est honte. Ah, xaalis bi nga may Baye Fall, kontaan nañ ci. Sénégalais yi rafetlu nañ ko, ñii rafetlu wuñ ko, parce que geste bi ni nga ko defee ci image bi la. Iran, kilifa nga, gars yi dañ lay seetaan fii, ñëpp a jong, ñëpp lanu xarafal, ñëpp a jong. Xam nga ne yow leer na la bu baax ne koy bu gàtt moo gën naqum neen. Asalaamaaleykum gars yi, asalaamaaleykum gars yi. Iran Ndaw, yow laay waxal. Iran, nekkal mag te xam ne kilifa nga, daa am ñu lay déglu, am ñu lay suivre. Ñépp nag neen ma bul saaga Iran. Iran kilifa la, diina ji la fa nekkal, l'islam nga fi nekkal. Waa l'islam nga fi nekkal. Toog ci télé yi, caméra yi tiim la, ngay wax ay jong naa ñaari yoon ak jongal nan ma ñetti yoon ak ah damaa jong jonguwaat, jong jonguwaat, jongaawaat. Non sa waay, loolu dafa ñaaw. Iran, loolu c'est honte. Kilifa nga, man duma la dépassé de. Bu doon kenn mu am na fu ma jaar, mais oustaz nga, kilifa nga. Télé yi buñ la tiimee, lu nu dugal la ni wër. Bu la télé yi tiim, micro yi tiim la, ngay ratatati mel ne métti bu bënn. Non, c'est honte. Ah, xaalis bi nga may Baye Fall, kontaan nañ ci. Sénégalais yi rafetlu nañ ko, ñii rafetlu wuñ ko, parce que geste bi ni nga ko defee ci image bi la. Iran, kilifa nga, gars yi dañ lay seetaan fii, ñëpp a jong, ñëpp lanu xarafal, ñëpp a jong. Xam nga ne yow leer na la bu baax ne koy bu gàtt moo gën naqum neen.